Refus bi wala résistance yi ñuy def, c'est des résistances au changement. Ku mu sa andi changement, di nga am résistance, parce que da ngay génne nit ñi seen zone de confort, da ngay attaquer des intérêts. Est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat, wala saa yuñ ne hee nga ngay dellu gannaaw? Am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaar lool nag ci wàllu politique. Ñoom xam nañ ni dooley politique yoruñu ci, yoratuñ ci dara, ñoo ko gën a xam seen bopp. Mais dafa am benn stratégie bu ñu jël, mooy nañu fexe ba def kawoo ci réew mi. Te lépp ñu ngi ko teg nag fañ koy nasee, xam nañ ko, fuñ koy waxee xam nañ ko, yor nañ ci ay preuve, muy fii muy bitim réew. Mooy nañu xëy di désinformer ak di saaga. Lépp dañ ko lal ci loolu. Désinformer, saaga, pour créer le chaos dans le pays. Li fi am musuta am. Nee nañu ñi ci bëri nee nañu dañuy méngale seen bopp ak Ousmane Sonko. Man musuma saaga, musuma xaste, damaa ñëw opposé wu par des arguments, bind ay livres, taxaw assemblée wax ba mu métti ci ñoom, ñu complot ne dañ koy liquider. Foofu laa taxaw ne damay résister. Waaye man musuma ñëw, Macky Sall moo fi newoon président de la République, musuma koo wax wax ju ñaaw wala ma saaga ko. Waaye li fi xew musu fee xew. Muy nag loo xam ne boo ko dajalee yépp ci ni muy doxee, dafa am faay yoo xam ne ci ñun la. Dafa am faay yoo xam ne ci ñun la, ci ñun parti politique bi. Parti politique boo xam ne ñooy parti politique bu ëpp doole ci Sénégal, ndax 2 at ci gannaaw, 3 at ci gannaaw, taxaw nañu jàmmaarloog nguur, kon kenn ëpp ñu doole. Li fi am yépp benn cible la. Faraluma di wax samay mbiru bopp, waaye tey dinaa leen wax tuuti parce que dafa jot. Li fi xew yépp benn cible la, mooy Ousmane Sonko. Ñu war a poser wu la question du pourquoi. Lan moo waral loolu, cette haine contre Ousmane Sonko? Parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg. Loolu lañ jàpp. Mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko. Gis nga, ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko, waaye bu leen ki dara nax, leen intéressé mooy pouvoir bi. Su verrou Ousmane Sonko tëbee, ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement. Ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg. Man taxuma leen a jóg de. Man ci règlement de compte la, ci haine la, parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee, kii moo ñu ñàkkal. Jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem, faw kii tëb. Waaw, lan moo tax ñun suñu parti politique, on n'a aucune réaction face à cette situation? Lan moo tax? Ay kilifa rek a fi ne. Réaction bi ña ca biti la, ci mbedd mi, xale yi la, réseaux sociaux yi la, ñi nga xam ne joruñu benn ndombal tànk ci réew mi, ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. Fii am na ñoo xam ne tooguñu sax, ñoom ñi ngi ci yeneen plan.
Commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi. Fii am na. Parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg du commencé ba léegi musuma am clan. Ñépp sama njaboot lañ. Tëddee njaaxaanaay du tey lay am clan. Ay benn benn lañu. Lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la. Te xam naa ni mënuñu buuseloo meetar. Pantere sax mënuñu koo gañe. Man xam naa ko. Waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax, di dem ay Touba ak fu ne, naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029. Lu fi andi 2029? Suñu première réunion bureau politique laa leen ne président Bassirou Diomaye Faye, man ak moom li ñu waxante Yàlla moo ko seede, maandu leen ci. Ñu doxaat tuuti bi ñu génnee législative yi, fekk mbir yi commencé am nu mu mel, ma woo seede muy El Malick Ndiaye, mu toog, ma toog, président Diomaye toog. Ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel, dëgg la wala du dëgg? Mu ne dëgg la. Ma ne ko lii ak lii ak lii, parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ. Kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal. Élection bi parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp tey falu. Élection daan na jot, ku nekk di woote di jooy, soo ñëwul duma gañe sama gox. Ku ne lu ne daj naa ko fii. Dama daan dem ba am problème santé, dem ba mënatuma, waaye damay xam ni su ma jaarul fii lii am. Bu ñu paree élection, ku nekk funki dënn, commencé gëm nag di fëgg dënn naan man la, wala naan day créer ay clan. Loolu doo am ci parti bi de. J'y veillerai personnellement. Teyit na ku nekk jël responsabilité am, bu fi kenn embourgeoisé wu. Parti bi li ko andi fii, buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi. Parti dafay am identité, dafay am âme, dafay am sa personnalité, assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir. Loolu mooy parti. Et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti. Ku ko bëgg a changer nag, mën nga dem xool feneen. Le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition. Tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais. Te xeex bu rëy la laaj. Lii xew nii baaxul, rafetul. Man yàgg naa encaissé. Président Diomaye Faye, dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question. Dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey, parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egsi fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët. Ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax, mooy ku yaru, mooy ku tey, kële mooy borom fitna bi. Ñun fitna moo ñu andi fii, su dee loolu mooy fitna. Damay laayante biir nag, ndax lii dama ko wax biir néeg, waxaat ko, waxaat ko, amul avancement. Ma dajale bureau politique bi, ñi ngi fii toog, wax leen li ma leen di wax, amul avancement. Moo tax ma wax ko fii tey. Ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps.
Ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat. Man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp. Te bu ma newoon fi ma war a ne, am na xam ne ci réew mi du fi am, du fi am. Faut qu'on se dise les choses, parce que mënuñu nekk opposition pendant des années, lépp ñu yenn ko suñu dodd. Tey ñu jël nguur, mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon. Du yoon, du dëgg. Foofu laa toll nag, foofu laa yem nag, parce que du lépp la ñuy wax. Junju doy na boroom xel. Waxuma ko pour xarab Masamba wala pour xarab Mademba. Président Diomaye sama xarit la, sama rakk la. Fi mu toog yéene naa ko, billaahi Yàlla xam na ni yéene naa ko, Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am. Fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. Fii ci biir réew mi am na. Ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw, ballaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission bi may juddu, Yàlla bindul sama jëb yi président de la République. Waaye nañu rafetal mbir yi rek. Ñun Yàlla faluñu, peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition. Faluñu ñu pour ñu juboole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq, ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar. Le Sénégal n'a pas de crise, n'a pas de problème. Sénégalais yaa ngi 18 millions de Sénégalais, ñiy yor seen làmmiñ di mbépp mbépp yépp matuñu 10 000, matuñu sax 1000. Le Sénégal n'a pas de problème. Démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre ni doo fa gis ñetti nit, amuloon sax nit. Sénégal amul benn problème. Problème mu autorité la am, problème mu autorité la am. Et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là. Wa imma nan nu bàyyi ñu doxal, nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii. Loolu rek moo fi am. Kenn gënumaa yaru nag, kenn gënumaa tey, waaye injustice musuma koo nangu. Kon kenn ku ne ci ñun na xoolaat boppam. 50 ans au pouvoir, bu dee nii la ñuy doxalee, duñu def sax 2 semaines ci pouvoir. Lii duñu téye ci pouvoir bi. Teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi. Parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi. Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp seen première manœuvre, wax naa leen loolu la. Yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si. Nun dafa am nu ñu daan doxalee. Maa jiite parti bi, ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo, waxtaan, jël les décisions. Nañu dellu si ci loolu. Dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement.